Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.
Tey nag ñu ngi fii ci arène nationale nag tey, fekk fi nga xam ne mooy suñu doyen taalibe sëñ Mbàkke muy buur. Kenn ku ne xam suma diggante saa su ne ma leen koy wax, su ma mee fiitu dugg ci presse bay wax di ngi di ma déglu, def ci jouer partie bu am solo, ndax moom moo yor fit moo ne ma duggal ak nga ceeb ba ci duggee ba tey gis na ci njëriñ. Kenn dong la gëm, moom lay topp nag, sëñ Mbàkke Madina. Buur, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Alaaji Fadil Sëñ Sall. Ñàkk xam nu ma lay def ko vérifié woon. Ma lamb daa xaw a bëri tension. Soo ma di ree, dama xamul lu muy ree.
Mais buñ tawee su lamb yi fi jaar ah.
Waaw.
Lamb Ama Baldé Modou Lô daanaka moo rawoon.
Lu ne jaar na fi sax. Waaye faral di wax rek, di yàgg topp buur, di leen wax bonne heureuse année, ndax ku nekk xam na ni tey mooy bés bu mujj ci 2023, nekkoon année bu chaud, année bu tàng jër, boo xam ne ñaar nañu Yàlla
ETDR Events.
Ci ay émeute, ci ay reyante, ci ay yu doy waar yoo xamante ne que vraiment bëggatuñ ko dund. Di souhaiter joyeux Noël sama njaboot, jiital ci suma baay bi fi des ak samay soxna, di ko tàmbalee ci Moussa Diouf Jackson ba ci Diop Diobal.
Ak ñeenteel bi ngay waaj a tax.
Waaye déet Fadel, waaye këpp gaal kenn du ko way ci presse. Xam nga Fadel, li tax ma tudd leen mooy ki nga àndal at. Léeg-léeg nga def vidéo ci internet bi, ñu di la saagay ndey, di commentaire, ñu di ko gis.
Mbaa nga tooñ sax tooñu biir.
Waaw, ñu di la muñal, xam nga xam yaay kan. Kon di leen wax bonne heureuse année, di ko wax suma doom yëpp, di leen wax papa vous aime et vous dire bonne et heureuse année.
Jërëjëf. Ku ne xam ne tey suba moo ci des. Modou Lo Boy Niang. Lamb ju doy waar, muy lamb joo xam ni li ma naan li tax mu doy waar mooy que ni bu fekkee xaw mu leen ëllëg, waaye bu dee Modou Lo moo daan, waxuma dañuy wax sax mairie Pikine, mais chef de canton lay doon. Su fekkee nag Boy Niang moo daan, day nekk buuru làmb ci. Ba pare ma tekki la lu tax mu Boy Niang war a nekk buuru làmb ci. Doo gisee làmb jooju?
Xam nga Modou Fadel, de 1960 à nos jours, mbër mu defagum dégâts yi Modou Lo def Pikine, histoire bindagu ko. Du Souley Ndoye, du Zazu, du Ndiita, du Boy Naar, du Mbaye Guèye ba ci Moustapha Guèye. Dugg ci gox bu toll ni Pikine, daan fa ña fa man ba mu dese la càppaacoli ba sa jaan wàcc na. Lu ci bari nañ jàpp ni Modou Xarañ Lo dafa minimiser ki naan moom mooy Boy Niang. Ma ni déedéet, Modou depuis un certain temps xam na ni bokk na ci mbër yi mën ci làmb ji. Li ko des ci carrière am mooy dafa war a aborder carrière am ak psychologie, maanaam ak psychologie. Tey bu waxee jëfee ni mu waxee, am lu ko naqari, dal na ko contre Balla Gaye 2, dal na ko contre Bombardier. Waaye xale bi muy dajal dafay xale bu saf-sap. Dama naan chaque jour c'est un samouraï, il est unique dans son genre. Ñu ne ma buurul tax man leen c'est un càppaacul. Ñi mu boole daan Balla Gaye 2 alias Cukk la mi fi man daan Modou Xarañ Lo mi bëreel suba ñaari yoon. Nga jaar ak moom fa nga jaar ak moom, jaar fa ak Guy gi, jaar fa ak Garga, jaar fa ak Saka Dior, jaar fa ak Dor, daal fa ak naanaan yëpp. Waaye def ñaari échec yoo xam ne nag jar na jàngat, mooy digganteem ak Lac de Guiers ak digganteem ak Tapha Tine. Donc Boy Niang 2, yan argument la war a indi suba face à Modou Lô? Parce que attention Fadel, Modou Lo ne woon na Ama Baldé gën a neex a bëreel, Modou Lo ne Boy Niang gën a naqaree bëreel. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kële dina bam ba ñëw nga daan ko ci du ko yëg. Ñu ne ko kii nag, mu ne day calculer. Kon cela veut dire que li Boy Niang bëreeg Tapha Tine ak Lac de Guiers ak Balla Gaye 2, Modou Lo xam na. Donc est-ce que Modou Lo a le droit de taxaw bàyyi Boy Niang ba mu jouer de toutes ses facultés mentales, mooy di seetaan Boy Niang ba mu xalaat, lal ay pexe, dajale, di ko iri, di ko iri ba dugal ko ci kan? Man buur dama naan déedéet. Mais ak lu mën a am, Modou le roi des arènes. Combat bi amul benn pression ci moom. Bu nilee, il est le roi des arènes. Bu daanee Boy Niang 2, il est le roi des arènes. Kon donc ci suba Modou Lo, ban initiative la war a mën a jël face à Boy Niang ba mu di ko jëlee, ba mu di ko jural yenn certains risques yi? Muy benn. Ñaareel bi, su ko Modou Lo defee, su waxee, su jëfee ni mu waxee ci open press bi passé, ne bu ñëwee damay ñëw, bu ñëwul damay ñëw, bu ñëwul sax dinaa xeex ak moom, ndax du ma ne kenn bàyyi naa la ak Yàlla. Bés bu waxee, bés bu jëfee ni mu waxee, Boy Niang 2 dina ko daal jël bu ñëpp di coow. Mais Boy Niang 2, il est en face de lui d'un lutteur très dangereux, d'un lutteur très rapide, d'un lutteur très violent. Fadel, wax naa ko te dama koy waxaat: Modou Lo, c'est Modou Lo. Modou Lo n'est pas ma Samba wala ma Demba.
Non, non, c'est Modou Lo.
C'est Modou Lo.
Oui.
Li mu dajale am ko, moom rek ko am. Guddul, rëyul, te daan na ñi fi man ba dégg daal yi. Ci ban stratégie la Boy Niang 2 mën a taxaw pour faire face à Modou Lo? Man, question boobu laay posé man buur chaque jour.
Tey boo indi woon Modou Lo, loo koy bëree?
Modou Lo day mbër moo xam ni boo ko dee bëriloo doo ko yeb. Fadel, sur les 25 combats de Modou Lo, Modou Lo combat bu ci nekk ak na mu ko bëree. Mooy day mbër moo xam ne boo ko dee conseil ci géew naa naan dégg naa la, waaye bu arbitre sifflé, li dal xelam lay bëree. Modou Lo a toujours lutté comme ça. Même bu fekkee daf koy daan di def ay erreur, mu ngi daan. Modou day xeex di jeex, day xeex di jeex di bëre. Donc force am la, forum la. Donc nag na Boy Niang de def très attention, ndax mab bu Modou Lo ci kaw Boy Niang mën na def ay dégâts.
Boy Niang su fitee jëli Modou Lo, lan moo ko ci mën a fekk?
Mais Boy Niang n'a pas le choix, parce que su jëlul Modou Lo day xaar, te bu xaaree combat mel na ni.
Modou Lo mi ko dem fekkee ñëwoo damay dem nag.
Non, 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 loolu stratégie de combat la. Modou jàpp ma ni ñi mu àndal dinañ ko ni demal. Gisuma loolu. Lu tax muy dem?
Est-ce que Modou dina déglu conseil ñooñu?
Lu tax muy jël initiative Fadel? Comment amul benn risque ci moom? Mooy amul benn enjeu ci moom à part Boy Niang bëgg. Boy Niang moo soxla, Boy Niang moo bëgg a fayul Ama Baldé, moo bëgg a fayul Eumeu Sène. Boy Niang 2 moo bëgg dégg un roi des arènes. Modou est déjà un roi des arènes.
Mais Modou Lo da koy tooñ, aspiré ko de.
Donc li ma gëm, waaw.
Modou Lo.
Gis nga Père Modou Bey li mu wax nii.
Da koy Da koy tooñ.
Waaw, lu mën a nekk la. Mais mën na ko cokkaas.
Mën na ko aspiré.
Aspiré ko, mu ñëw mu bëreeg moom, loolu mën a nekk. Mais man li ma gën a gëm, man Père Modou Bey, li ma gën a gëm, Modou su demee bay jël initiative bu dem ci Boy Niang, day dem ba mu jeex tàkk. Mooy bu dee bëri xeex ba takkar naa si, moo dootul taxaw.
Mais expérience la face à la jeunesse.
Non, Modou ak façon bi muy xeexee la. Mooy su ne bërit ba takk jeng yi, ba dagg jeng yëpp, mooy bu xeex bi takkar naa si du bàyyi, day dem am mbaa mu dem am ñàkk.
Xam nga ñoom danoo nuroo benn xeetu bëri, ndax Modou mën na laa woo ci xeex, jeexale ko bëri.
No, wute nañu bëre.
Waaw.
Wute nañu bëre.
Waaw.
Modou Lo dafay bëre di xeex. Boy Niang suy bëre day bëre, buy xeex day xeex.
Gis nañ combat Boy Niang yëpp, mën na xeex ak yow au début, mais fu mu toll xem bëre ba lay privilège.
Waaw, looloo tax ma ne la buy xeex day xeex ba mu yàgg mu dagg xeex bëre ko. Modou nag buy xeex day jeex. Jëlal combat am ak Paul Maurice.
Combat ba Boy Kaïré.
Jëlam, non, même contre Kaïré def na ci erreur sax ba ci contre Papa Sow, mais noonu lay bëree. Maanaam du mbër moo xam ni dafa am précision dans l'action. Mooy Modou est un guerrier. Moo tax bi Boy Niang ne ko mal daa xeex, dana ko yaa ma daa xeex, jëlal. Waaye bu bés baa di nga xam ne nañu xeexee ci làmb ji ak nañu boxé doon benn. Jëlal le film du combat Boy Niang 2 Sa Thiès. Modou bu ñëwee ci façon boobu, mooy Boy Niang dina teg coup bu mu ko dóor da koy teg, parce que mbër la mu mën a moytu bu am bët. Mooy mën na moytu te buy dóor xam na fu muy dóor.
Ñu gis Modou lu ci bëri ci ay combat am, donte day daan sax, mais dañuy gis mu def ci ay faay bay rëpp.
Moom laa wax léegi, nee naa li valable ci digganteem ak Eumeu Sène valable ci digganteem ak Boy Niang. Li valable ci digganteem ak Ama Baldé valable ci digganteem ak Boy Niang. Boy Niang bukki la. Boy Niang dama koy wax, moo Fadel, waxoon naa ko, waxaat ko. Boy Niang 2 du mbër, boroomi pexe la. Ku xool ni mu naxee Balla Gaye nga xam ne boroomi pexe la. Fadel, dama catégorique woon fii la veille du combat ne bés bu arbitre sifflé, Balla Gaye tibb suuf mépp, bu mébee màbb ci kaw Boy Niang, Boy Niang da koy daan. Mais dama ni suba option numéro 1 bu Modou Lo, te li ma gëm mooy day brouiller ay piste Boy Niang.
Toog di ko déglu.
Déedéet, du ko déglu, parce que bu ko dégloo da koy may mu nekk ci zone de confort am. Mooy dina jël temps am di xalaat lim bëgg a def.
Li nga xalaat suba kon, Modou day dagg jéegi fekk ko.
Si Boy Niang ari, Modou araani.
Yaakaar naa Ba suba.
Baax na, ba suba. Xam nga yow maa ngi yow làmb chaque jour ñu werante.
Loolu am.
Lii passé maa gagné.
Waaw.
Modou Lo day dëggal boppam face à Boy Niang.
Ba suba.
Ba suba ak jàmm.
Nañ lekk ji ginaar yi.
Ñu lekk ginaar, dana leer.